Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xabaa bi besmala. Barke borom Tuubaa. Ah, ñi ngi taxaw ak jëmm joo xam ne nag kenn dootu ko présenté ci yoonu murit, muy jaamu borom mbég mi di Cheikh Abdoul Ahad Diop, Cheikh Abdoulahi Diop Bichri, di kenn koo xam ni fierté yoonu murit la, di koo xam ni bu ñu tuddee Serigne Touba tey ñu bëri xam nañ ko, xam-xam bi ñu am ci Serigne bi grâce à moom. Tey nag yaakaar naa bu ñu taxawee ak moom dañuy am mbégte lool, ndax lu ñu jariñu ci Serigne bi rek ci moom la ñu ko jëlee. Tey nag Serigne bi, fi ñuy tàmbale ak yow boo nuyoo ba noppi, mooy mbég mi nga xam ni ak ndam li nga xam ni sëriñ bi amaat na ko ginnaaw bi lislaam tënkoo. Sëriñ bi rek lañu ci yaakaaroon mu tinki ko bi muy waaxu di dem bureau ba ca Ndar, kàddu yi nga xam ni moom la ñu ko waxoon. Tey bi lislaam tënkoo lépp tëj, sëriñ bi rek moom moom ak gàggantiwaat jaam ñi. Mbég moomu lan lañu ci sëriñ bi mën a wax?
Waa kay, jërëjëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke borom Tuuba. Nu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mbégte moomu mooy mbégte mi ko Yàlla fay, fay ko képp ko ànd ak moom. Mu amoon coono yu métti bi muy génn ci dëkkam, génn ci njabootam, génn ci réewam, génn ci goxam, génn ci fi mu miin lépp. Ñu génne ko ci kaw tuuma, génne ko ci kaw ay tooñ, génne ko ci jéem koo xoqutal, bëgg mu dellu ginnaaw ci wéet gi mu wéetaloon Yàlla, bëgg mu dellu ginnaaw ci roy gi mu doon roy yanant bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg mu dellu ginnaaw ci jëfandikoo gi mu doon jëfandikoo alquran, bëgg mu dellu ginnaaw ci libéré bi mu bëggoon a libéré nit ku ñuul. Kon tey su fekkee teg nañ ko coono yooyu yëpp, Sëñ Tuubaa wax ni coono bu ne daj naa ko. Nëbëxtukum turan ala kaddin bada lii qabla an araari dan mu abada. Yee naa leen yéen ñëpp ci coono yi ma jànkonteel avant ngeen di gis sama ngërëm lii jaaxal ñëpp. Mu daj coono lu metti, waaye keroog bi ñu koy génne la mu waxoon rek nga yëgaat tey, dani barakati barakatan la tan sarim tawsiati kamadadi la tan xarim. Yéen a ngi may génne waaye barke boo xam ne dootul dog nuyoo na ci sama kër. Yéen a ngi may génne waaye yaatuwaay bu daj àdduna dina nuyoo sama kër. Defe naa génne nañ ko ci kaw turu islaam, génne nañ ko ci bëgg gum bëgg Yàlla, wéetal ay njëndam. Xusuur ya xallat wal ahlu anni tafaraqat li matxi lazi anhul madiyu qasiru. Samay kër wéet na, tàqal nañ maag sama njaboot ci kaw lislaam bi ma doon liggéeyal, ci kaw yanant bi ma doon tagg. Waaye tey neex na lool. Tey ku fi taxaw siggi nga. Ren jii nga xam ni aj Màkka amul, ren dañoo tëj bérébu Màkka ba, ña fa dëkk rek a mën a aj. Ren jii nga xam ni umra amul, ren jii nga xam ni ñëpp a tiit, tëj nañu bërëb yi, ña doon fecc tiit nañu, ña doon caaxaan tiit nañu, ña nekkoon ca dëgg tiit nañu. Nga xam ni tey temporel ak spirituel ñëpp a jaxasoo. Serigne Touba wanewaat ni je suis la solution. Saa bu metti del si leen ci man, ndax damaa ànd ak ku dul daanu, muy Yàlla sama borom. Damaa ànd ak koo xam ni mësuma koo moy, muy Yàlla sama borom. Damaa ànd ak koo xam ni lu mu bëgg Yàlla bëgg ko, muy yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax tey ji ndam rek ak siggi, ku fi taxaw sa xol sedd na guyu. Wane waat nga ni da ngaa fier ci nekk murit, wane waat nga ni da ngaa fier ci ànd ak Serigne Touba. Tey jii ndam la lu rëy lu lislaam amati ci jamono boo xam ni c'est pas facile, c'est pas donné à n'importe qui ci contexte bi ñuy dund ak Covid 19 bi, ñëpp a tiit jaxasoo. Waaye sëñ Muntaxa mi fi toog xam na ni Serigne Touba ko woote woon, te ndigalu Serigne Touba jëfe rek, ndax sëñ Touba dañ koo jox suñu bopp, jox ko sunu bakkan, jox ko sunu njaboot, tayle ko lépp, bëggul ni ci dara. Kon nag dara mënta empêcher bisu Serigne Touba ñu santale ko boromam ni mu bëggee woon. Ñëw leen santale ma Yàlla la waxoon, ñu koy santale Yàlla ba ci at mii. Ah, Yàlla mooy wàcce lépp, Yàlla mooy deñal lépp, Yàllaay rey, Yàllaa yor njariñ, Yàllaa yor lor. Moom Yàlla la doon sant, Yàlla lañ koy santale. Kon Yàlla mi wàcce yëf yi mënuñoo daw yëf yi, te Yàlla mi nga xam ne moo wàcce yëf yi moom la sëñ Touba di sant. Day contradictoire. Moo tax ndokk bi nu amee kilifa gu mat kilifa mu xam ko, ñëw leen santale ko Yàlla. Ndigalam la woon, dama koy yeesal. La fi samay baay bàyyi woon, sama maam bàyyi ko fi, dama koy yeesal, waaye duma ci wàññi dara. Mooy suñ daje bii ci Touba di sant sëñ Muntaxa, di ko ñaan mu yàgg fi te wér, di waxati ni Sëriñ Touba daal amati na ndam. Lislaam siggeeti na ci kër sëñ Touba, lislaam amati na ndam ci tukkib Sëriñ Touba bi. Te ñun ñu ngi rafet njort ni bu ñu bàyyikoo ci lii lépp jeex.
Day jeex tàkk, ndax Sëñ Touba mooy solution te bisam la.
Laaj bi nga xamante ne am nañ ko di ko laaj rek mooy tey fii ñu taxaw di Daaray Kaamil, ku xam Daaray Kaamil xam ne xasida Maam Borom Touba yi mu ngi fi, am ci lenn ci ay xasida yoo xamante ne bind nañ ko ngir muy wax ci wàllu mbas mi, mu wax ci yeneen jàngoro yoo xamante ne xasida yooyu nee nañ ku koy jël di ko durus wala di ko nafar, Yàlla mucc na laa muccal ngir xasida Maam Borom Touba yooyu. Ñu bëggoon rek nga daal di ñu ciy dellu si waatal ak ci contexte bi nga xamante ne ci lañ nekk, muy jamonoy Covid 19.
Waaw, Serigne Touba dama la wax léegi, c'est la solution. Fii nu taxaw mooy Daaray Kaamil, mooy këruk Alquran, mooy këruk téere yi, mooy bibliothèque gu Serigne Touba. Sëñ Abdou Lahad ko fi defar ci 1972. Xam na ni Serigne Touba ndonoom mooy alxuraan, te alxuraan mooy saafara lépp. Alxuraan mooy solution àdduna ak alaxira. Alxuraan mooy waxi Yàlla. Benn arafu alxuraan moo ëpp doole Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan jooju nga xam ne nag mooy lépp, tey waxi Yàlla sunu Borom mi sàkk lépp, fii mooy këram. Këru alxuraan nag gi ñu defar ko ci biir Touba. Kon ku fi taxaw da ngay am yaqiin ak xel mu dal. Sëñ Touba ñaan na ci xasaayidam yi ñaan yoo xam ne waxuma Sénégal, waaye mën naa dimbali àdduna bi yépp bu ñu dawee wuti ji ko. Ndokk nag biñ ko nangoo, xam ni Sëriñ Touba mooy sunu cër, ñu daw si wut si ko ci bisam bii muy sant Yàlla. Kon dañ ciy rafet njort. Wa bi kalaamis fi sudural xawmil mu'minin mu'niyan an law mi la waxoon ca biir ma faatul bis na nga jël ci sama kàllaama gii ma wax ak yow Yàlla, nga saafaraal ma ci ñépp problème bu ñu amoon nañ tàggoog moom. Kon rafet nañ ci njortu, ndax saa suñu xëyee jàng fi Alquraanu Karim, jàng xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi, nekk ci bis bii nga xam ne bisam la, moo ko moomal boppam, di ci sant Yàlla boromam, mu dëppoo 18 ci safar. Li gën a jafe kay ay jàngoro, gën a jafe dégg nga ay problème, mooy mucc ci sawara. Te Sëñ Tuubaa nee na bis bi Yàlla may na ma ci ñi ma yaakaar dañuy mucc ci sawara, te ci bis bi laa ko fàggule. Yàlla may na ma ci daraja boo xam ne kenn mësu koo am ginnaaw Yonent bi, te ci bis bii laa ko amee. Yàlla may na ma ci may Xaadimu Rasuul, te ci bis bii laa ko amee. Ba mu waxee ni sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafi an li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Kon fàggul nañu texe, te ci bis bii la ko defee. Te wax naa ko bu yàggul, télé yu bari di ko reprendre. 18 safar, boo ko seetee xaqiiqatan te jàngat ko, 18 mooy 18. Safar weer la. Boo bindee safara, bind safar, ñoo bokk nu ñu koy bindee. Safar safara, 18 18. Ku sa kër di lakk, sapeur pompier boo koy woo 18 ngay woote, ñu ñëw fay sa safara. Sëñ Touba ni génn naa ci 18e suur, fayal leen seen safara. Kon sunu xel dal na.
Ñuy ñëw ak yow ci donn gi nga xam ni Cheikh Mountakha Ibnu Al Basir donn na ko Serigne Touba. Mat li mu doon toogee jal bi ñëw ci at moo xam ni ñëpp amoon nañ njàqare, murit yëpp di jàq, ñu toll ci màggal gi dana am ak du am. Mu wane mbég moo xam ni kenn xalaatu ko woon ci yoonu murit, mooy taxaw fi nga xam ni fa la way juróom wa nekkoon, daa di yeesal, daa di wax ni wattu ak sàmm rek moo ma fi bàyyi, la nga xam ni ñi ma jiitu woon ci lañ nekkoon, loolu rek laay yeesalaat. Mat googu nga xam ne sëriñ bi mu mataat na ko wan ko murit yi, lan nga ñu mën a wax ci sëriñ bi?
Waaw, Sëñ Muntaxa dañ koo yàgg a waajal. Xam nga Sëñ Muntaxa dafay Sëriñ Touba pare doon Sëriñ Touba. Sëñ Basiiroo ko jur. Sëñ Basiiru ko ne xam na ni moo nekkoon ko daan def islaahu zaatul bayni, diggante yu nar a yàqu moo ko daan defar. Sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru moo yoroon xam-xam baak taar baak mbég ma. Sëñ Basiiru, Sëñ Touba ko jàngal, jur ko, yar ko. Sëñ Basiiru, Sëñ Touba ko gërëm. Sëñ Basiiru moo jëlee Sëriñ Touba Njaareem indi ko Touba ci ndigalu Sëñ Modou Moustapha. Kon baayam dafa yàgg faj aayo. Sëñ Basiiru la Sëñ Touba wax ni bu ëllëgee na ngeen jubóog Basiiru, ndax gaal gii ñëw àjjana Basiiru moo koy conduire, moo koy dawal. Kookoy baayam. Soxna Bintu Jaxate di wéy juróom bu jigéen, di sëtu Maam Maaram. Bu dul woon côté Sëñ Touba gi, ci côté meen day sëtu ci Maam Maaram fi Sëñ Touba sëtu. Ñu teel koo waajal, mu jàng ba xam lépp lu doomi soxna di xam. Bari xam-xam lool, jaaxal gànnaar ci xam-xamam bu bari, bind ay mbind yu rafet ci arab, di borom xam-xam bu mag. Fexe ba am ngërëmu baayam bi ko jur, am ngërëmu magam Sëñ Moustapha Bachir mi kilifaam, am ngërëmu magam yépp, la ko dale ci magam yi mu fi fekkanteel jamono ñépp, fexe na ba am seen ngërëm, am ngërëmi baayam. Bu ñu fàtte ni Sëñ Abdou Lahad gërëm na ko 1988 bi Sëñ Mor Mbay Siise génnee àdduna bu Njaareem, wàlli bu mag boobu, te waxoon ni su ma génnee àdduna Sëñ Tuubaa noon na ma moo may jullee. Sëñ Abdou Lahad moom la yónni ni ko demal julleel ma ko. Te booba jamono Sëñ Abdou Lahad sëñ Touba, kon joxoñ nañu xaat ni ñu Sëñ Muntaxaay Sëñ Touba moo ko demoon jullee. Bu ñu fàtte ni keroog bi Sëñ Murtada wàcc ju ma jot mu jàngal Sëñ Saaliwu Mbàkke Nuuru Daari ni bi mu ko sasoon, da koo gërëm. Bu ñu fàtte ni Sëñ Alaaji Baara Fàllilu mii magam njëkk a nekk sëtu Sëñ Touba bi njëkk a toog ci sët yi, bi mu jolee jotee xilaafa gi, Te fekk sëñ Saaliwu ñibbi aljana. Sëñ Muntaxa mi moo ànd ak rakkam sëñ Abdul Hakim, ànd ak njaboot gi, ñëw ni ko daa am jumaa juñ doon defar kat, te ci jamonoy sëñ Saaliwu la dooroon. Comme nag yaay léegi sëñ Touba te amaguñu sa ndigal, damay ñëwaat yeesluwaat wutaat ndigal lu bees. Soo nee ma wéyal ma wéy, soo nee ma taxawal ma taxaw. At yi sama baay dund 72 ans la, takk naa ko ci million di la ko laaj ndigal. Moo ko defal Alaaji Baara. Bu ñu fàtte nii sëñ Muntaxa mii moo taxawu liggéeyu sëñ Sidil Muxtaar bi magam ji, bam ni ko li ma la yéene sëñ Touba laa koy ñaan, tiim bopp bi di ko ñaanal ñaan ko yàgg, bu ñu ko fàtte. Tey jii nag muy Sëriñ Touba yilif ñëpp, kon faaw ñëpp nangul ko. Moom it nag kii wax ak moom waxut ak kenn, moom lay waxal, ndax sëñ Touba ku ko matul doo ko fi toogal, te moom mooy Sëriñ Touba. Mat na ko, doon na ko, ragal na Yàlla, am na xam-xam, maandu na, mag na ci yoon wi, te wax na bu yàggul ni àgg naa fa mag ña daan àgg, te moo toog ci place sëñ Touba. Kon ku koy dee moo koy dee mu ñuy jox ndigal. Kon lum ñu digg rek suñu xel da ciy dal ànd ak yaqiin. Sëñ Muntaxa dafay Sëriñ Touba. Waaw, lépp dafa rafet ci moom. Pastéefam ñëpp la ko ëppale, njàmbaaram ñëpp la ko ëppale, jaamu Yàllaam ñëpp la ci raw, mbaaxam ñëpp la ci raw, woyof ñëpp la ci raw, dëddu àdduna ñëpp la ci raw. Wax na barki démb wutuma dara, dara laa wutul, ngërëmu sëñ Touba lay wut ak gindeem te gindi na ma. Kon nag kooku làmbutuwul, sëñ Touba koy jox ndigal. Kon dañuy rafet njort rek te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, moo rakkam yépp. Te li muy wut guddeeg bëccëg muy ngërëmu sëñ Touba, yaay nay gën di dottee ko ci kawam. Kon sëñ Muntaxa dafa xam lu wér rek, nekk ci lu wér di sëñ Touba.
Ñu gis saabu àddina jaxasoo, saabu xol yi sëngeemee, saabu ñu jaaxlee, sëriñ bi mooy ñëw doon solution. Ndax lislaam bi mu sëngeemee di jooy biro Ndar, sëriñ bi moom moo ko yeesal. Tey bi ñu demee ba Màkka tëj jàkka ak jumaa yi, suñu boroom wala yonente bi wax ni aljamaatu rahma, mbooloo yépp benn amatul. Sëriñ Touba moo ñëw gàggantewaat xol yi, moo yeesalaat. Est-ce que jotut ñu xam ni nag Sëriñ Touba mooy yonente bi xarfan bi xarfin, ñëpp nangu ko?
Waaw, loolu moo wér. Sëñ Touba moo doon yonent bi. Xam nga ren jii dafa feeñ ci màggal gi loolu garaaw lu sëñ Moussa Ka waxoon. Sëñ Moussa Ka dani ku màggali bu sub tukkeem ba, ku màggali bu sub tukkeem ba, jixaat nga, xaj nga, umra nga, am nga yool ba. Jixaat mooy lan? Génn dem ci yoonu Yàlla te mën cee joxe sa bakkan, loolu jixaat. Ren kay bu dee pandémie daa am, ñu naan day dund ak dee, ku dugg ndaa nga mën na laa dal, mu jaral murit yëpp ñu laxasaa yoo ñëw nii, am na nu jixaat, yool bi moom tàbbi na. Bi ci desit aj Màkka ren amul, dañ koo tëj. Ñu ñëw aj si. Ñi ay umra woon mën nañu umra waale, umra waale, lépp daje na ci bisu ren bi. Kon loolu dafay dëggal la sëñ Moussa Ka waxoon. Sunu borom tam wax ci alquran ni wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kathiran wa saatan wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhul mawt faqad waqa ajruhu alallahi wa kaana allah gafuran rahima, ca sootu Nisaa yi. Yàlla nee na képp ku génn ci sa kër dëkkmal yoonu Yàlla, dem di jihaat, di def gàddaay te Yàlla tax, dinaa la fay yool bu rëy rëy, fay la ak yaatu, defal la tawféex, te boo faatoo ci yoon wi sax ma fekk laa foofu jox la sama yoon. Kon loolu lépp daal daje ci màggal gu ren gi.
Mu daal di nekk kàddu yoo xamante ni am na solo, waaye màggaluk ren gi tamit ñu daal di gis ni wax daal dina ciy bari.
Waaw.
Tey ni ci wax bare mooy màggaluk Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké dafa ne nañu ñëw ci Touba santale ko Yàlla. Tey bu ñu demee ba ñeneen ñoo xamante ni tey ñu ngi ci biir ci yoon wi di woote feneen, ku ci mel ni Soxna Aïda Diallo, tey ku ci mel ni sëñ Modou Kara ca diwaanu Louga, dem tey ba màggaluk Touba ñuy génn di ko defi jee feneen, loolee tey est-ce que nekkul ni dafay indi division ci yoonu Murit?
Maa ngi jéggulu, man nag ñaare du ma wax ci kenn. Waaw, ci sëñ Touba rek laay wax. Waaw, ku nekk rek libre nga, la nga xam doy na la nga def ko. Waaw, maa ngi jéggulu ci boobu laaj.
Ñuy
daal li jëm ci sëñ bi rek laa mën a tontu. Waaye ku ne na nga gisee sax sant ba la neexee cante ko.
Ñuy am mbégte tamit ci barab biñ la fekk di daaray kaamil. Sëriñ Touba waxoon ni jaawartu bir furqaani rabbiyal muin. Bi ñu duggee fii ci barab bi suñu xel delluwaat na ci loolu. Mu waxaat ni illa yaqaadallahu maalam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Tey yaakaar naa bi ñu fekkee barab bi ak ni mu demee ak ni ko Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne li ëpp ci taarub dëkk bi moo ko def, li fi xawoon a yàqu lépp moo ko yeesalaat, wax ni li sëriñ bi bëgg sama bakkan laa ci teg. Ñu ñëw fekk la ci barab boobu, lan nga ñu mën a wax ci barab bu tedd bi?
Waaw, barab bu ñu warmaal rek, barab bu rëy, barab bu màgg boo xam ni sëñ Abdoul Ahad wax naa ni moo ko sanc. Te sëñ Abdoul Ahad bi mu ganee àdduna 1914, tolloo ak 14 septembre 1914, keroog bi mu feeñee Serigne Touba ci njaareem dafa wax ni gan gii ma am, am naa ci moom yaakaar, du tas mukk sama yaakaar. Daal di wax ni tur yi ma ko tudde, ku ko mën a wax te na nga ko waxee jub, sa yaram araamal na safara, ëllëg doo tàbbi sawara. Muy Abdoul Ahad. Ci sëñ Abdoul Ahad la ko wax. Sëñ Abdoul Ahad tamit tasul yaakaaru sëñ Touba, ndax xool na yi sëñ Touba bëggoon yépp mu taxawalal ko. Bokk na ci bërëbub alxuraan. Sëñ Touba boo koy tagg, tagg ko ci alxuraan ni mu ko defoon.
Mu ngi nii, këru alxuraan a ngi nii. Bokk na ci kër mag moom. Kuy wuutu sëñ Touba war nga am sa kër goo xam boo amee say gan recevoir leen. Sëñ Abdou Lahad ko taxawal, mu ngi nii. Bokk na ci sëñ Touba ni mu amee dimension, ni muy yokke yokkum jumaay Touba. Nga joxoñ sëñ Abdou Lahad. Forage yi nga joxoñ sëñ Abdou Lahad. Kon li mu taxawul sëñ Touba, fexe ba li sëñ Touba di bañ ci dëkk bi bañ fee dugg. Ndax sëñ Touba moo ne woon: wa maskani sallim munal fujaari, wa maskani sallim minal fujaari, wam nun alal ahli bi maa in jaari. Na nekk dëkk buy mucc ci kàccoor. Moo njëkk indi ay gendarme fii, ñu nañ fi génne lépp lu warul ci dëkk bi. Nga xam ne loterie amul tey ci dëkk bi, carte xaalis amul ci dëkk bi, terrain football amul ci dëkk bi, caaxaan ak cinéma amul ci dëkk bi, fokkat yi duñ ñëw ci dëkk bi, toxkat yi duñ ñëw ci dëkk bi, naan sàngara amul ci dëkk bi. Moo ko xayma woon, bind lépp du am ci dëkk bi fekk maa ngi fi. Tey nag Yàlla defal na kon li mu bëggoon lépp ci dëkku sëñ Touba bi. Kon liñ ciy wax rek mooy ñu ngi ci suuf suñu wormaal, suuf su tedd, suuf su Sëriñ Touba tëdd. Nga xam ni ginnaaw Madinatul Munawwara fii a gën fépp, ndax sëñ Touba mi fi nekk di Xaadima Rasul. Sëñ Baara bi muy woy fii 1927, bi muy woy sëñ Touba bi ñu ko dencee fii, dañuy bushraki yaa arda Touba yawma nilti ala kullil bilaadi bi haza cheikhi kulla ula. Waaw, daal di joxoñ suuf si ni ko fa mislu day fiki yam lam yasfar bihi baladun maa in yura baladun yabqi bihi badala. Waaw, tey gan gii suufu Touba am tax na mu féete kaw suuf yëpp, ndax sëñ Touba mi fi tëdd. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma joxoñ ni minni salaamun alal qabri lazi takafat fii.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.